Diaga, li ñu xam ci moom mooy dafa feebaroon, ñàkk na bakkanam foofu ca diwaanu France. Ñu jël benn réaction, ñu xool kooku muy wax. Allo, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, noo def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah, yaa ngi en direct ci Feeling Dakar.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar.
Ñu ngi lay fay.
Di leen déggee bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Maa ngi woote direct ci ligne bi wala?
Waaw, yaa ngi en direct ci ligne bi, waaw.
Baax na. Léegi dama
Ñuy def édition spéciale ci génn kàdduna kii di Mama Diaga.
Mama Diaga, waaw, ndeysaan, tubarkalla. Xam nga, Alxuraan dafa wax ne wa ma shahidna illa bima alimna. Dene duñu seede lenn loo xam te ne si xamuñu ko.
Dëgg la.
Te Yàlla dogal na ni itam sunu mbokkum jullit la, te dafa bokk ci li ñu lislaam digal, bu jullit faatoo nga seedeel ko lu baax. Waaye man sama remarque bopp, yaakaar naa ne te ku ñu bari ñu dul man gis nañ ko ci Mama Diaga. Te wax ji may wax, Yàlla rek tax ma di ko wax nag.
Dëgg la, rawal.
Dama ko gis, xam ko, mu wax ma wax, ma xam ne ku bëgg yonent Yàlla Muhammad moo ngi nii.
Loolu lañ jotoon a échangeante yéen ñaar.
Ku bëgg yonent Yàlla Muhammad. Waaw, te yaakaar naa ne benn yoon la njëkk mu wax, man ma wax, te wax ji jotut a yàgg. Mais ma di ko
waxtaanee.
Dañ maa nuyoole ak moom.
Waaw.
Ndax Yàlla dogal na ni dafa am ñu ma xam. Te ñu bokk ci ak njabootam, c'est-à-dire doomam yilif leen. Te ñooñu itam ma xam leen, te duñ jug màggal saa bu jig ñoom fii ci man. Ma xam leen bu baax, boobu lañ mës a nuyonte, waaye ma xam ko muy ku bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku bëgg yonent Yàlla Muhammad, wallahi alazim, baax loolu ba noppi bëri ci sell.
Dëgg la.
Te damay wax chaque jour ma ni nit ak sellam ke làmmiñ du ko wax, waaye bët moo koy gis.
Dëgg la.
Nit tamit bëggam yonent bi Yàlla Muhammad ak bëggam Yàlla suñu borom, làmmiñ du ko wax, waaye bët moo koy gis. Boo xoolee àdduna sépp tey jii, mas naqaru nañ li am ci Mama Diaga. Te ñu bari xamuñ ko, musuñ koo gis, musuñ koo dégg, tey lañ koy doog a xam.
Dëgg la.
Waaye ku bëgg Yàlla, lu bëgg, ku bëgg Yàlla, ku la gis bëgg la. Ku dul Yàlla bëgg la. Ku ragal Yàlla, lu dul Yàlla ragal. Loolu nag damaa ragal ne moo ko dal. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla nag ci daraja yonent Yàlla Muhammad mu soppeem.
Amiin.
Yàlla na ko Yàlla dolli njéggal ak yërmande.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Waaye man de damaa rafet ci moom njort lool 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 lool. Te xam naa ni incha allahu rabbi ay jëfam yu baax du ko réer. Ndax bàmmeel lu mu xat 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 aussi tamit jëf ju baax rek fa am solo.
Dëgg la.
Waaye te Mama Diaga, ku ko waxuma sax ku ko xamul, waaye ku ko xam. Mais ku ko xamul rek, boo ko gisee rek war nga xam ne kii nit ku baax la. Ndax baax moom neex naa xam. Am na ci ñoo xamante ni si àdduna sépp leen xam, kenn faatu nañ bu yàgg te kenn mos la yëg ñu faatu nañ.
Dëgg la.
Tey jii te gone yi ndaw yi boo ci laajoon Mama Diaga mi xamu ko, te buñ la wanee kii nga ñaanal ko yërmande Yàlla ak jéggal. Loolu nag moom ak baaxam la. Ak bëggam Yàlla ak bëggam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na ko Yàlla fay loolu.
Amiin.
Yàlla na suuf bàmmeel woyof.
Amiin.
Toyu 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 ci kaw.
Amiin.
Di ko jàll nag, di ko jàll ak njabootam gépp. Ka ca mag ba ca ka ca gën a tuuti, ñoom ñëpp ñu ngi leen koy jàll bu baax.
Jërëjëf.
Di leen ñaanal ñoom tamit sarax bi Yàlla na yàgg ci seen loxo ci daraja yonent Yàlla Muhammad.
Amiin, amiin.
Barke Xaadimu Rasul, jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup. Ñu ngi koy jaajëfal moom mbokk moom mu seede bi rafet na, macha Allah. Te xam naa ni seede bi benn la nar a doon, ndax vraiment man information bi, Amina, bi ma ko gisee kan damaa bàyyi ba nga wan ma ko, ma doog am fit bi, parce que gis naa ko lu yàgg, ma taxaw may hésité ba xam lu ma war a jàllale la wala lu ma war a noppi la. Bi nga ma defee signe ci lay doog am fitu yëkkati information wax ko, ndax dee vraiment kenn yéenewu ko kenn, Yàlla na yéex. Te Mama Diaga, seede yi nga xamante seede nañ ko ci moom dal na xel, vraiment dal na xel. Ñu war ci jàngat ñu jigéen ñi, Amina, ñu war ci jàngat bu baax a baax a baax, parce que tamit nekk, ça veut pas dire que da ngaa nekk jigéen rek, toll nga ci ndaw wala nga nekk jigéen rek, am na yoo xamante ne tu dois te comporter comme nu mu la neexee, parce que jigéen nga, xale nga, toll nga ci yenn âge yi. Il faudra aussi ñu bàyyi xel dee, ndax dee Yàlla réservé lu ko mag, réservé lu ko xale, réservé lu ko sax kuy doog a judd, ndax Yàlla am na xol boo xamante ni nit dina am doom, doom ja balaa moo judd mu rey yaay ji. Xol boobu Yàlla am na ko. Moo tax chaque fois ñu war a bàyyi xel ci àdduna lu bëree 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 bëri bëri, di wàkkirlu ci suñu borom, di def de telle sorte que du ñu amee nit ki àq, parce que lii nii à chaque fois damay naan àq mu Yàlla soxorut. Bu fekkee suñu diggante ak suñu borom rek.
Moom soxorul, mën na baale lépp, ndax moom sax daa ba mu sàkkee dafa xam ne ni nañu koy tooñ, moom mu ñuy baal. Kon nag ku def loolu amoo problème ak kooku. Mais benn problème la nit ci nar a am, muy diggante Amina ak Mame Marie, ndax Mame Marie mën na waxal Amina loo xamante ni Amina du ko baal, te su boobaa itam bu ñu àggee ëllëg yombal xiyam dañ ko taxaw layoo ko. Kon ñu defaraat suñuy toogaay ñun jigéen ñi, ndax Mama Diaga mi bu ñu demee ba naan jigéen jabaru artiste nga, say doom artiste lañ, yow nga tënk sa bopp ci lépp, dem bay sang néew, nga xam ne nit ku maanu nga, sa bëgg Yàlla ak yenente bi ñëpp seedeel nañ la ko, ñëpp àdduna bi wërgal këpp di la jooy. Ñu jël keneen ku ci ligne bi. Amina, waa demal do.
Waaw, comme ni ko waxee rek, mu nekk loo xamante ni moom ñu bari war nañ cee jàngate comme ni nga ko waxee, ndaxte nag ma jël ki ci ligne bi, ñu ñëwaat ci kàddu gi. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Ça va soxna si, ñoo ngi lay ziar bu wér.
Maa ngi delloo ziar ajaratu.
Waaw, bismillah, yaa ngi en direct ci Feeling Dakar, ñu waxtaanee génnuk àdduna bu suñu yaay Diaga.
Waaw, loolu moo tax sax ma woote pour participer ci émission bi. Ndaxte Mama Diaga dafa nekk waajur woo xam ne képp kuy jigéen war ngaa jàng royukaay ci moom. Balaa may commencé wax sax, maa ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Di jaale askanu sekken wépp, di jaale yéen waa rajo bi ak waa télé bi, yéen ñëpp maa ngi leen koy masaw.
Ñoo ngi la koy jaalewaat bu baax a baax.
Di jaale Wally Seck, di ko masaw bu baax, di ko wax ne nag yat wi moom la dal. Ndax yéen bi tiis na lool. Dafa délicat. Ku mu dugg sa kër rek am nga naqar, surtout nag nga ñàkk ko toll ni Mama Diaga, mu nekk waajur woo xam ne référence la, nekk jigéen ju baax, jigéen ju dal, jigéen ju ragal Yàlla. Man xamuma ko, musuma koo gis, mais bi ma ko gisee tey ñu dugal ko ci réseaux sociaux yi ni Mama Diaga dafa gaañu, dama craqué, ndax daf maa fàttali sama yaay.
Ndeysaan, yal na ko Yàlla yërëm.
Man fii la gaañoo Suisse.
Masta, masta.
Ma dund lu miti.
Masta, masta, masta.
Moo tax bi ma gisee lii, dama sama àdduna yëpp dafa tukki. Ma jooy, du may woote sax rajo, du may woote télé, mais sama xol dafa fees.
Ndeysaan, ndeysaan.
May ñaan sama mbokku jigéen, ñun ñëpp ñu góorgóorlu xool ci Mama Diaga, jéem a roy ci moom. Te bañ lii paase rek ñu ni fàtte nañ ko, jaaroon na fi. Nañu góorgóorlu gën a ragal Yàlla, gën a delloo si xol yi, surtout ñun ñi nekk diaspora bi. Ñu gën a tàppe xol yi, gën a ragal Yàlla, ànd yërëmante, te xam ne àdduna saxul, ñun ñëpp ay dem.
Ndeysaan.
Sama xol dafa fees.
Masta.
Yàlla na xippee àjjana.
Amin, amin yaa rabbi, amin yaa rabbi. Ñu
Maa ngi wootee Genève, Fatou Samb.
Fatou Samb, ñoo
maa ngi leen di masaw yi ñëpp.
Dina ñaanal Yàlla yow tamit sa waajur bu jigéen bi jiitu fa mu jëm gënal ko fa mu jógee. Masta, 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 mi ngi waxee xol bi jooy.
Amin.
Masta, masta, soxna si, ñoo ngi lay masta bu baax a baax a baax a baax. Metti na li. Masta, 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 soxna si, masta. Metti na, metti na trop. Liñ naan gën a bees la moo am, waaye gën a metti la du am mukk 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 ci àdduna, mais gën a bees la nag am na. Tey dëju Diaga bi, comme ni mu ko waxee rek, ab leçon la war a doon ci képp kuy jigéen, waxuma képp kuy jigéen sax, waaye ci ñëpp, ndax imagine toi Yàlla def la nga bokk ci famille bu baax, macha Allah, nga am sa borom kër, am sa borom kër mu téye la, nga téye ko, nga dimbali ko, nga suturaal ko, nga sàmm ko, nga jàppale ko ci carrière am. Maa ngi fàttaliku bëccëg bi Wally doon wax di jooy di wax naan sama yaay Diaga jotul am jataay yu bari ci papam kii nii di Thione Seck. Wax ji lu muy bari bari, musul am jataay yu bari ci moom, ndaxte Thione dafa sàmmoo woon liggéeyam ak alxuraan, te Diaga daka daan may mu nekk ci liggéeyam. Loolu moo nekkoon jàppale sa borom kër, jàppale sa borom kër tey jii ba fu mu toll fi mu toll.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam mbokk bi.
Maa ngi ziar.
Delloo ziar bu baax a baax a baax.
Di wax ne ñuy masawu ñëpp rek, Sénégal gépp rek.
Ñoo ngi la koy jaalewaat.
Te di ko wax ne maanaam lii rek mooy lii mooy àdduna. Maa ngi woote fii ba Diass, tudd Abdoulaye Niang.
Abdoulaye Niang, ñoo ngi lay jaajëfal.
Waaw, wallahi azim, waajur bu jigéen moom mooy àdduna rek, maanaam mooy doom bu góor. Te mën naa wat ci Yàlla ne maanaam waajur gi mu mën si doom bu góor, papa ji nga xamante ne moo ko jur sax mënu ko ci moom.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax maa ngi jàll képp ku sa waajur jiitu.
Surtout waajur bu jigéen, surtout waajur bu jigéen na laa, ndax man mi waxee papa laa. Am naa njaboot, mais waajur bu jigéen moo mën doom, surtout doom bu góor. Boo ko ñàkkee day mel ni montagne bu wàcc sa kaw.
Ndeysaan.
Wally Seck di ko dal nii, ñu ngi koy jaale bu baax a baax, di ko jaale képp ku xamante ne doom nga dëkk Sénégal, te xam ne yéen jigéen ñi te am ngeen défi boo relevé si lii nii.
Dëgg la, dëgg la, leçon la.
Bàyyi yàqante bi si internet bi, surtout internet bi, ñu bàyyi xawante sutura bi foofu noonu. Lii day yee lu bari boo demee ba dëddu àdduna, lii rek moom moo lay mooy témoin gi nga xamante ne moom la ñu di ñaan.
Dëgg la.
Boo waxee moo ne non, ku baax la woon, ku bëgg lislaam la woon, ku amoon di jullite daal, maanaam yal na ko Yàlla xaare àjjana.